Sama jigéen ñi, jabar ñaar la. Jabar baaxul, soxna moo baax. Jabar dafay tiital jëkkëram, jabar dafay ŋóobi jëkkëram, daf koy purciti, daf koy ciipu, daf koy xëbal, daf koy réngi-réngiloo, daf koy toroxal, daf koy gàcceel. Jabar noonu lay def. Da ngay wàcc nga bëgg a julli gee rek, fi nga ne Allah ko mu ne la xaw ma da ngay julli, xaw ma julli woo, ceeb bi jeex na de. Fi nga taxaw nga ne salaamaaleykum, doo wax asalaamaaleykum, da nga ne salaamaaleykum, taxaw sëlmal. Foofu julli fan la mote? Kooku jabar la. Waaye bu dee soxna la, dafay yulli saako bi mu ñëw teg ko fi ngay jaare, mu bàyyi ba nga sangu ba julli ba reer, booy tëdd nga gis saako bi ne ah ceeb bi dafa jeex, mu ne njëlu 3 fan des na ci, da nga kon de ma dem wuti tuuti. Kii mooy soxna. Yàlla nañ Yàlla may soxna, Yàlla nañ Yàlla may soxna yaa rabbi. Soxna it ñaar la: booy jaamoo Yàlla ak bu lay jaamoo Yàlla. Bu lay jaamoo Yàlla mooy soxna, soxna loo bëgg mu def, loo tere mu bàyyi, day tuub, day mokk pooj, fa gën a neex la lay jox nga lekk, fa gën a sedd la lay jox, fa gën a nooy ci lal gi fa la lay tëral, di la raay, di la wax lu neex. Kooku lu mu jur eskay lay doon, lu mu jur eskay lay doon, lu mu jur eskay lay doon. Mooy jigéen bu lay jaamoo Yàlla. Yàlla nañ Yàlla may soxna yooyu. Ak soxna booy jaamoo Yàlla mooy du la defal dara lu la neex, dafa lay gàcceel, foo ko tere fa lay dem. Mi nga ànd ak ay góor, mi nga ànd ak mandikat yi, mi nga ànd ak fenkat yi, mi nga ànd ak sulaar yi. Boo dajalee sa njël mu sàcc, anamu mi ngi nele di la déshonoré, waaye nga muñ ko, xam ne sa maqaama la jëm ci Yàlla. Boo ko bàyyi rek bàyyi nga sa maqaama. Mu lay sonnal di la fitnaal, nga denc ko ngir Yàlla, nga ngir mun a am maiyatullah. Inna Allaha maa, mooy mait nitu Yàlla yëpp, maa boobu la ñuy wut. Képp ku muñul doo yegg foofu. Moo tax kër goo dem ci kër góor Yàlla yi am nañ jigéen bu leen di fitnaal, waaye ñu denc ko, nga ne waaw kii lan la bëgg ci jigéen bi? Mun na am 10 jigéen bu ko lislaam daganale, waaye mu topp ci kenn ki, foofu mooy yéegu waayam. Bu ko bàyyi rek du yéeg. Dégg nañ ko. Moo tax alquran fu mu ne imraa jabar la, fu mu ne zawju mooy soxna. Imraa daraballahu lazina kafaru imraata nuuhin wa imraata luutin, ñooñu ay jabar lañu, dañoo weddi woon waahila ak waa'ila. Waaye fu mu ne soxna rek mooy zawju. Uskun anta wa zawjukal janna. Wax na ko ci Yaqub, kii wax na ko ci Zakariya, wa imraati, boobu amagul doom, waaye ba mu amoo doom jabar la wax, soxna la wax. Kon bu doom dikkagul sëy des na, kon imraa la. Waaye ba mu amee doom rek zawju la wax. Wa aslahna lahu zawja. Ok, kon zawju mooy soxna, imraa mooy jabar. Yal na Yàlla musal ci jabar. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla may leen soxna yu baax a baax. Danaa nettali ñett nettali fii, guddeegul, ñu ngi ci njëlbeenu Muxtaar. Ca Poroxaan, ca Poroxaan, Poroxaan tuddul Poroxaan, mi ngi tudd Furqaan. Maam Jaara bu maa ngi jéggalu ni ma ko buddee, damay fii dafa bëri ay xeet, am na Hawsa, am na Bambara, am na Joola, am na Njaago, am na ay Kaado. Moo tax ñëpp dégguñu wolof bi 100%. Du ñàkk teggin ci man, moo tax mooy buddi. Borom këram, maa ngi jéggalu ci olof bi, di maam Momar Anta Sali Mbakke, def ko ne soxna Mariama, tegal ma ndox, dama bëgg a laal ndox. Néegu kaw gi sëriñ si dañuy am néeg bu am ñaari bunt, bunt ci ëtt bi, bunt ci wanag bi. Maam Jaara jël faxa, faxa mooy loolu mel ni ndaal bu ñu xaaj ci digg bi, def ci ndox, sukk ci waa wanag bi. Ñu ne nelaw moo jël maam Momar Anta. Du nelaw de, nitu Yàlla yi ñoom ñooy def semblant ngir jëriñ la. Ku ñu bëgg a xuus tooyloo foog ñu xuus loola. Ndeke dafa bëgg a jëriñ soxna si. Soxna saa ngi toog ci wetu faxa bi, nawet la, mu xiin ci kawam, ngelaw ci kawam, taw ci kawam, ba njël. Maam Momar Anta Sali daal di ubbi bunt bi, gis ko mu toog. Mu ne lii njuuma la wala lan la? Mu ne man Mariama la. Mu ne ko lu la fi toog? Mu ne sa ndigal laay xaar. Danga ne woon naa la tegal ndox, dangaa bëgg a laal ndox. Mu ne ko sa ndigal boobu yàlla na doon sa deminu njaboot. Moo tax murid yëpp ndigal rek. Ah, mu ne ko lëndëmu guddi gi yàlla na doon sa doole njaboot. Ñaata milliards moo nekk Touba?
Mu ne ko taw bi la laal seen wërsëg yàlla na mel noonu la. Dëkk bi gën a gaaw ci màgg ci Sénégal bu Dakar passé Touba la. Te lii màggal dëkk yi amu fa, mooy port amu fa, aéroport amu fa. Kon kan moo ko liggéey? Maam Jaara Buso. Mu ne ko yow doo Mariama tey yaa ngi tudd Jaaratullaay ki dëkkaal ak Yàlla. Kon jigéen moo defoon lii. Ah, aywa, ca gaaya ca Waalo, maam Ousmane mu jóge Fuuta di bëgg a jàng benn téere bu ñu dee Ihmiraar. Kenn moo koy jàngale, mooy Alaaji Malik. Ñii ne Sow, ñii ne Ba, moo ko doon jàngale. Booba téere mool amul, mu dem di ko bind. Bu fekkee jigéen ñi ca teen ba, mu root rootal leen. Maam Faatumata Wàdd Wella gis ko, dem wax ko càmmiñam ne comme awma borom kër, am na ku am yërmande ci dëkk fi, dama bëgg nga wut nga labatal ma ko. Ni Xadijatu wutee woon Seydina Muhammad, noonu la wutee. Dagan na jigéen bu baax daal di wut borom kër. Ci la ko Yàlla maye borom kër googale. Mu amoon fas boo xam ne fas ba du naan ndox, ndoxu ndaal, du naan ndox mu fanaan. Maam Ousmane tukki ñëw ne ko soxna Faatumata Wàdd Wele ne fas bi day sonn na. Mu ne ko dinaa ko wëgg, dinaa ko nandal. Mu ne ko ci guddi gi? Mu ne ko lu dul Yàlla kese la, sa ndigal lay dox. Mu dem ca teen ba, sang fas bi, nandal ko. Ba muy génneeg baag bu mujj ba, njàppaan téye ko. Xam ngeen njàppaan yéen waa kaw gi, kaw kaw laa ni yéen, man xam naa ko. Mu wàcc di ci xaaji guddi, mu wàcc di génnee baag ba. Ba muy génn rek, ndeke maam Ousmane toog na, gisu ko, xelam dal, mu ñëw fi soxna si di génnee ci pind bi, mu dégg benn baat ne li nga doon jaay maam Ousmane jar na, soxna si jël na ko. Kii mooy waajur Alhaji Malick Si. Foo tur ñu ci réew mi nga dégg naasil xaq bil xaq. Kan moo ko jëf? Maam Faatumata Wàdd Wele.